Dikkati naa ak lu mën a am. Laas yéene kaay naan man Gëm Sa Bopp day ma ngay woote mobilisation ngir nag ñu libéré nu mu gën a gaawee Bougane Gueye Dany. Turbine yéene kaay naan man diggante Amnesty International section bi nekk réewum Sénégal ak Forum du Justiciable daal ña ngay wax. Société civile bi tàmbali naa yëngu ngir libération nu mu gën a gaawee bu Bougane Gueye Dany. Seydi Gassama naan man damaa gisul benn acte boo xam ne war naa mën a tax ñu teg loxo Bougane Gueye Dany mii, waaye it gisuma beneen acte boo xam ne war naa mën a tax nag ñu koy tabbal kaso fa yàllaaxu. Babacar Ba, Forum du Justiciable, naan damay fàttali rek, fàttali rek article 5 bu Déclaration universelle bu droit de l'homme ci sañ-sañ gi nga xam ne nit war na koo am ci wàllu doxali nag fa mu war a yem. Critique yéen kaay naan man en tout cas mbir mi buñ ci waxul làmbaay mën na ñaaw. Ma ne la ci tànku tëj Bougane Gueye Dany ay peine ferme la ñu nekk, terewul sàllaaw combat ba jéggi na frontière, ma nga bitim réew. Le Point Actu naan man Gëm Sa Bopp am na njàppandalu société civile. Alioune Tine naan urgence bi moom moo di libéré nu mu gën a gaawee Bougane Gueye Dany ngir nag dalal situation politique bu réewum Sénégal gii. Babacar Ba, Forum du Justiciable, naan la gën a am solo moom moo di protéger candidat boo xam ne dafa war a bokk ci élection yi. Seydi Gassama naan dafa war a participer nom ko neexee ci bile campagne électorale. Fu yeneen candidat yi campagne, moom jiital Gëm Sa Bopp war na faa campagne. 24 heures yéen kaay naan man mobilisation collective ngir libération Bougane Gueye Dany. Gëm Sa Bopp fi mu toll nii takku nan ba mel ni benn say. Lee fa yéen kaay naan man di wooteet askan wi yëpp ñu jàpp ci ngir libération nu mu gën a gaawee bu Bougane Gueye Dany. 2 minutes pour lire l'essentiel naan mbir mi jax na waxtu wa ñuy waxee ci Déthié. Moom Bougane Gueye Dany ma nga ca xoolu préoccupation bu département d'état américain yi. 2 minutes ak benn Matar naan leen tey laa leen di xamal secret audition yi nga xam ne doy na waar, jéggi na dayoo tool la bu Bougane Gueye Dany bii. Te naan kon Dany am nga tàng fi mu ne ngir na xool bu baax a baax sa àddina, càmbar ko, ndax ba ngay jóge Ndar woto bokk bokk loo nga duggoon barki démb, ba ngay dem Tamba ay V8 nga rangale. Daanaka naan laan muñal yàqi wax la, ndax ba ngay door daanaka ci neen nga doore. Siré siis Gëm Sa Bopp Mbuur naan Bougane Gueye Dany ab otage la, dañu koo bëgg tere nag mu battre campagne li yey dëgg. Le Mandat naan loo ci manti dégg moom société civile ma nga ñaabar ñaabar ci xeex bi ngir libération bu Bougane Gueye Dany. Le Mandat yéen kaay naan kon waxtu woowu Pastef fa ngay coppet ci biir riig ci bébé ne ko rajax mu toj. Gannaaw Déthié Fall ñuy laajte transhumance bi nag kan moo ca jëm. Laas yéen kaay naan man en tout cas moom Pastef ci boppam ma nga tàmbalee gololoo waa APR ak seen njiit. Moom Pastef fa ngay rocci fa yàllaaxu ci réew mi. Déthié Fall waccax na loxol Sàmm Sa Kàddu ànd ak Pastef. Maire bu Ross Béthio Faly Seck wote Pastef. Maire bu Ndianane dem fekki Pastef. Abdoulaye Sali Sall, maire bu Nabadji, fekki Pastef. Maire bu Tambacounda Pape Banda Dièye fekki Pastef. L'évidence yéene kaay naan kon Déthié kay fa mu jóge woon la dellu. Réew mi ko di naan kon tension ah moom Déthié daanaka lu ne dégg na ko ci réew mi ni ki démb. Laaj ba mooy ndax jàngatul nag ci jaar-jaaru Idrissa Seck ak transhumance. Vox Populi naan maan moom Déthié daal ma ngay layal ak demam, naan même bu ma gisee woonul woon ak Ousmane Sonko dem moom mën naa ko def. Rogo jeeru Barthélémy Dias naan kon bokkuma ak ña nga xam ne xaaja guddi lañu yeewu dem fekki président Macky Sall. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan Bart wax na de. Walf Quotidien naan kon ma ñëw rek. Déthié daal fi mu ne daal dinay bàyyi Sàmm Sa Kàddu dem fekki Pastef. Moussa Diaw, enseignant chercheur, naan ci wàllu politique ku ko mës a def am nga cag naqar. Le Point ci naan Sénégal kañ lay taxalikoo ak taarix gi? Barki Dembo Ndiaye Jibril Ngom la woon mandataire bu Yewwi Askan Wi ca Matam dem ca Palais. Barthélémy Dias naan dañ koo investir ci juróomi place ci liste nationale ba génnee fa Pape Djibril Fall. Tête de liste ba di sàkku nag ñi PRP investir ñu daal di démissionné. Le Public naan kon tàmbali nañoo démissionné fa yàllaahu ña ngay roñu kay di dem. L'info naan Déthié nga naan choix politique yi dees ko def ak xel mu dal, te man ku may àndal xel mu dal lay ànd ak yow. Direct News naan man en tout cas transhumance gi moom jëm Pastef mi ngi bëgg jéggi dayo. Réew mi ñépp ngi takki seeni bagage jëm Pastef. Sud Quotidien naan kon mel ni ku fàtte VAR nag. VAR mi nga xam ne mooy ennemi public numéro 1. Gars yi dañuy sukkandik sukkandik di jombalaate jaay muus, mel ni tey suba ñu mel neneen. Homme politique réewum Sénégal nu leen neex mel, waaye heureusement ba tey VAR juddu na. Quotidien, Le Quotidien naan man en tout cas Barthélémy Dias wax nay bal daal. Moom tête de liste Sàmm Sa Kàddu ma nga wiise te tojotoo na. Moom Barthélémy Dias di confirmer ne Bougane Gueye Dany ab otage politique la, kenn mënu koo faase ci réew mi te kenn mënu koo teggi ci réew mi. L'Enquête Quotidien naan kon tegal foofu sa baaraam, ma xamal la ni politique gu Sénégal daal gannaaw absence su Karim Meïssa Wade ak président Macky Sall, gaa yaa ngay tël-tëli def la leen saf, te ñeneen nit ña ngay yokk cere dolli ñeex, tàmbalee nag jël doole ci wàllu politique. Yéen kaay bi ne table ko Ousmane Sonko, Amadou Ba, waaye tam Bougane Gueye Dany. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon Barta ngay wax de.
Ma nga naan Sénégalais yi ñi ngi gën di xam bés bu nu yeewoo ne dañu leen di manipuler fa yàllaaxu. 2024 ak tey amuñu politique boo xam ne mooy xeex chômage ci réewum Sénégal, xëyu ndaw ñi. Parti naan tension, ah, beneen yoon am na, beneen voie mën naa am ci réew mi. Voie boobee moom la ñuy incarné, mooy yoonu wax ca du deñ, sàmm suñu kàddu, waaye tam jëfee lu baax ci réew mi. Vox Populi naan en tout cas président Bass moom ma ngay woo askan wi, niki noonu it acteur politique yi dal daal ci élection yi, naan leen na ngeen campagne ci responsabilité, jëfeet loi ak règlement li mu wax, naan leen gouvernement gi dina def kéemtalaay kàttanam ba campagne bi jaar ci yoon, te naan ministre bi fexeel ba ña nga xam ne ñoo ne ci ndox mii ñu am la gën. Le Soleil naan man moom président Diomaye kay gouvernement bi la mobiliser ngir ñu daal di dëkkal na mu waree ña nekk ca zone boobee, organiser waat activités yi ci localité yi ngir ndox moomee du leen tongal, sonal leen, tere leen dund. Muy saar ci Le Point Actu naan bourse socio pédagogique yi ca bitim réew kenn jébbalewu ko, ma ngi cay attirer attention gouvernement gu réewum Sénégal. L'évidence yéen kaay naan maa nit yéen artisan yi nar ngeen am député ci Assemblée nationale, Issa Dieye lay wuyoo. Liste ànd dooleel liggéeykat yi nar a nekk nag baatu artisan yi ci Assemblée nationale. Issa naan ci Assemblée nationale daal la woon day wunni, ndax nag jafe-jafe askan wi daanaka nekkul woon préoccupation yu député yi. Loolee faaw mu am coppite ci mim réew fa yàllaaxu, coppite rek, rupture faaw mu am ci Assemblée nationale. Débat ci wàllu koom, ay acteur ci wàllu koom amal ko, lii mënta ñàkk ci Assemblée nationale. Le Témoin yéene kaay naan kon soutien bi mu andil pouvoir bi day ña ngi ko cay jori xeer moom Aliou Sarr, mu naan diversion rejetée, mobiliser ay militants moom Alioune ngir ndam ci élection législative yi ci basam Nooto Jobaas. Fala dajale militant ak responsable yu Alliance pour le Sénégal, àndandoo ngir Sénégal, wax ak ñoom ci solos yile élection, waaye wax ak ñoom ci bëgg-bëgg ci fan la ñu jëm ngir ndam ci yile élection. Waa Grand Place naan man réew mi jaxasoo na ba mel ni suul ak bëgëj, xëccoo diggante nguur gi ak opposition bi. Yéen kaay bi naan man Abdoulaye Sylla ñëw riigu ci digg bi, njiital ànd beesal Sénégal, dajale ay acteur politique, nee na ngir nu joyanti Sénégal diggante jàppale askan wi ci secteur bu mu mën a doon, taxawu kilifa diine yi ci événement bu mu mën a doon, waaye tam suqali Sénégal ci infrastructure bu mu mën a doon. Lii mooy bëgg-bëgg am ci réew mi. L'Indépendant yéen kaay mel ni ku naan man politique gu Sénégal daal war moo ko riig. Tribune yéen kaay naan kon waxtu woowu it ngeen jàpp ni moom PUR ma nga gën a dëggal nekkam ci sàmm sa kàddu. Lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.